Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal, analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal bu baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde, fépp sénégalais nekk, jaajëfal nañ la, siyaar nañ la. Xanaa di fàttali war rek ni saa su nekk rek ñu ngi gis li nga xam ne ak di dégg li nga xam ne ni daanaka mën naa ni adduna bi fi mu toll fépp mooy metti. Waaw, li ko waral nag ku nekk xam na ne ko dañoo jógee ci coronavirus bi tàbbiwaat ci guerre, fekk nag monde bi nekk ci crise, réew yi ci gën a ndóol nag di gën a yëg crise bu baax a baax a baax. Réewu africain yi nag ma leen di fàttali ni leen occidentaux yi fi mu toll nii Afrique rek lañuy gis. Fi mu toll nii Afrique rek lañ jël seen kër yi teg ko fa, ndax gis nañ ressource bi feeñ Afrique ci réew yi, ci dëkk yi. Waaw, ku nekk xam ne fi mu toll nii Mauritanie am na lu fa nekk, Sénégal noonu, Côte d'Ivoire noonu, Congo, Libye, bari na daal, bari na boo fi nekkoon ak ba ci Mali, bari na ci réewu africain yu baree bari yoo xam ne macha Allah, te day gën a continuer ndax Afrique suñ borom daf leen a defal. Waaw, beneen bi ci des nag moo di ñun suñu réew mi ñu jéem a xool ñun nan la ñuy organiser woo, parce que kat li ma wax rek, occidentaux yi gisuñu lu dul Afrique fi mu toll nii. Ñoom amatul espace, amuñu dara, Afrique moo yor lépp. Kon loolu day wane ne rek suñu boroom wax dëgg Yàlla defal nañu, waaye ñun nan lañu war a taxawee comme ñoom. Comme ñoom am nañ fulla ak fayda ba mën a xam nga ba mën a def loo xam ne nii kenn du leen koy teree def. Ñu ne nañ fexe ba am suñu fulla ak suñu fayda ba suñu réew yi ñu téye ko, waggar ko, toppatoo ko. Loolu nag lan moo ci jiitu? Di gëm li nga xam ne nii moo nekk ci réew mi. Moo xam lu ñuy liggéey la ci lu jëm ci wàllu yére, moo xam lu ñuy liggéey la lu jëm ci wàllu dàll, moo xam lu ñuy bay la ñu di ko dunde. Nañ ci xar sunu tànk tubay te xam ni adduna bi moo ko laaj, te adduna bi tamit foofu la jëm. Ndax kenn ku ci nekk, waxoon naa ko samay vidéo, kenn ku ci nekk yaa ngi xool noo organisé woo, yaa ngi xool noo waggare sa réew, yaa ngi xool noo téye sa réew, téye say doomi réew, jéem la na xool xam nga ba maanaam yii nga xam dafay ñëw muy nekk loo xam ne ni kenn xamul fu muy jógee, lu occidentaux yi ñu koy indil bëgg a jaare ci loolu noonu di ñu suufu di jël li nga xam ne moom la ñu moom. Loolu ñu taxaw bu baax a baax a baax a baax, bokk ndey bokk bàyyi, di xàccandoo di dóorandoo. Lii buñ ko defee yaakaar naa dina am doole ba yaakaar naa ni bala ñoo songu dana nekk loo xam ne nii dana fekk ñun pare nañ ko bu yàgg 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 yàgg, ndax ñoom am nañ stratégie bu nekk. Voilà, kon nag ñu jéem a bàyyiwaat xel bu baax, xam ne li nekk ci réew mi ñoo ko moom. Buñ fi nekkee nag di coow ak di xëccoo ak di xiiroo ak di ŋaayoo, ah wax dëgg Yàlla ñoom li ñu bëgg dinañ ko am. Waaw, ku nekk gis na jafe-jafe yi addu bi yëpp la. Sénégal nag moom macha Allah jafe-jafe yi moom ñoo da cee gën a sonnati, ndax ñun lu jëm ci wàllu dund gaa ngi nii cher, nit ñi kenn amatul loo xam ni mën nga ni yaa ngi yor loo mën a faje say soxla, amatul. Parce que moo waral tey ji agression bi gis nga ni mu baree ci dëkk bi. Waaw, gis ngeen nit ñi dañu sonn, ñu bari dañu sonn, xam nga dund gi seer na, mënuñ sax am luñ dundee. Loolu dafa metti. Loolu nag moo tax fi mu toll nii nit ñi dem ba fipp, te loolu wax dëgg Yàlla baaxul ci am réew. Te lii yëpp mën naa ne fi mu toll boo xoolee sax ay stratégie yu ñu teg dong la. Occidentaux yi nga xam ne moos ñoom jàpp nañ ne àdduna bi ñoo ko yilif. Waaw, ku mu fekkul nag nga pare ci sa réew, pare waggar sa réew la fa nekk, nga jàppoo ak sa waa réew, bu boobaa moom wax dëgg Yàlla ñoom occidentaux yi nax nañ la ak lu la mën a tegal. Waaw, kon nag bàyyi leen xel xam ne daal réew mi ñoo ko moom. Xam naa ne nag dinañ leen indil tuuti rek ci Oustaz Maodo Faye, ngeen déglu rek message am yu am solo yi nga xam ni message bi ku ko déglu da nga xam ni kii moom bokk na ci ñi nga xam ne ni war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, tey settantal ay waxam bu baax, te xam ne li muy wax réew mee ko ñor, ñun ñëpp réew mee ñu ñor, développement Sénégal moo nu ñor. Kan nan lañu war a développer Sénégal? Est-ce que warate nañu sax di jël xaalisu Sénégal di ko yóbbuwaat ci yeneen réew ak fi àdduna bi toll ak fi àdduna bi jëm? Kan nag Fall 94 Walf Sénégal lii leen indi, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax te déglu Maodo Faye mi nga xam ne nii macha Allah dangeen ko digtal incha Allah. Ñu ngi siyaar ñëpp. Fall 94 Walf Sénégal jaajëfal nañ leen, siyaar na leen.
Su keroogee sanction yi ñu def leen ko, parce que sanction américain rek ñaar day faral di diis. Léegi sanctionné réewum jàmbur, sanctionné ay doomam, sanctionné nekk ci diaspora bi, menacé leen ne daal Russie du fi teg tànkam. Lii daal comme jaaxalul man Maodo Faye, jaaxal na ma. Loi bi nag ñu ngi ko voté le 28 avril, ñu ngi ko voté le 28 avril 2022, loi HR 73 11. Boo demee ci article 2 da nga ci fekk li ma lay wax, alinéa B. Soo demee ci article 1 bi nga xam ne sax dañ ci foofa lañ gën a tiite ne Russie mi ngi gën a yokku ay relation ak Afrique, ndax dañoo bind l'influence grandissante de la Russie envers l'Afrique, c'est intolérable. Loolu mënuñu ko nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme loi la boo xam ne bi américain yaakaar nañu àddina bi yëgagun ko, ma defal leen ko exclusivité, dugalal leen ko ci waxul ji alxaqu, ndax le 22 avril ba le 22 mai mooy doog a nekk un mois, te ñu ngi ci mois de juin, matagul sax 2 mois. Le 22 bi la war a nekkaat 2 weer. Waaye nag loi bi ñun fexe nañ ba suñuy gëstu ñu jot ko, te mi ngi ci suñuy loxo. Fa tabaarakallah, yal na Yàlla defal ñu sutura. Lii nag moom laay jeexale, ngeen baal ma. Moom la tubaab yi tuddee une loi scélérate. Une loi scélérate mooy une loi criminelle. Waaw, pour mu gën a gàtt, lii kenn du ko mës a gis ci àddina bi. Li ma fi wax léegi, audio yi bu ngeen ko liiree di nga xam ne lii kenn mësu koo di gis ci àddina. Réew sangam moom jege réew sangam, koo ko def ñu daan la, duma la. Lii bu dee crime dëgg dëgg dëgg, américains yi ñooy ay criminels. Donc par conséquent, ceci est une loi scélérate.